Ashaabal maali, saadatul ulama, ayyuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Axwatil kiram, ashaabal maali, saadatul ulama, ayyuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki te dañ déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla yal noonu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu si waat na ak yéen seen émission bi ñu tudde Al Minbar. Al Minbar barnaamij usbu'i yu'idduhu lakum wa yuqaddimuhu lakum axukum Oustaz Alioune Mbaye, wa fi jihatil fanni axukum Oustaz Alioune Mbaye.
الغفور لا
Tahiyatan mubarakatan tayyibatan min indillah, tahiyatu ahlul janna, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tabarakallahu, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk di ko nuyu ci turam ak ci santam, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot, doon leen ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla na faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yàlla na ko Yàlla defal bi jaay seen wujud wa alami shuhud.
لا إله إلا الله.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi ci déglu bi, jërë ngeen jëf itam ci ànd beeg seen rajo Sud FM 98.5, kaddu gi bay ko fii ci Ndakaaru. Bu fi imam nekkoon nag dama naan ko imam, mun ma imaam yi, waaye comme nekku fi, kon imam ñu jéem a rek wuutu la ci as waxtaan rek, ci ay kaddu yu néew rek, incha Allah. Bu ñu ko jot gi mayee, bu waxtu wi jeexee ñu ubbi téléphone, bàyyi mbokk itam ñu partagé ay idée, ndax kenn xamul lépp, kenn mënul lépp. Lu nga jàng, boo ko jàngee ba pare wax ko ni nga xalaatee, ni nga déggee, su ubbee téléphone keneen indi xalaat, Yàlla mën na cee def barke ba ku ko ña ko war a dégg, bu ñu ko déggee jël ci ay mesures. Li ñu bëggoon njëkk wax rek mooy lii xew ci àdduna bi yépp, te mooy feebar bii nga xam ni moo lëmbe àdduna bi. Liñ ci jëkk a def rek mooy dalal sunu bopp ñun, dalal tam mboolem ku ñu dégg, waaye dalal tam umma islamique bi yépp. Boo ne umma islam sax mën na xatal, waaye mën nga wax rek être humain, képp ku nit rek, lu baax lu ñuy def lu nekk ñoo ko bokk. Ndax tey docteur yi du ay jullit rek ay faj, du ay musulman rek ay faj, catholique yaa ngi ci, jullit yaa ngi ci, ñëpp ngi ci. Kon li ëpp solo rek mooy ñu def benn say rek, bokk lu baax, yëkkateendoo, tegandoo lu baax, dukkul fenn, ñëpp ko bokk. Kon feebar bi doy na waar, waaye nag Yàlla nee na li leen dal du man de, yéena. Li leen dal du man, yéena. Ndax àdduna bii Yàlla rëdd ko rek indi ñu fi, ñu mel ne ay bàyyi ma yoo xam ne nii amuñu borno, amuñu fu nu jëm, lu neex waay def, lu neex waay wax. Daf nu fi indi, rëddal nu, yem leen fii, def leen lii, bàyyi leen lii. Ak mbon nag, lu mu bari bari xaalis ak lu mu riche riche, du yàgg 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 ba mu dégaas ak mbaax. Caaxaan tam lu ko ñëpp doon defit du tax bu mu dégaas ak mbaax. Mbaax a ngi fi rek, ëkk guy nelaw la, ngelaw du ko yóbbu, dara du ko yóbbu, fa mu taxaw fa la nekk. Yàlla daf noo def ay nit ba pare def ñu ay jaamam, gën a leen ci lépp lu mu bind, sant ñu, tere ñu, wax ni ak lu ngeen fi bari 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 bari, seen quantité lu mu bari bari bari, bu leen jàpp ne indee naa leen fi rek ngir dara lu dul rek ngeen jaam ma. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon lépp lu nit def lu dul jaamu Yàlla rek, ñu ngi koy commencé yàq. Nanu def suñu bopp ay jaam, ginnaaw ba Yàlla defee jaam, ñu nangu topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem ci zaahir ak ci baatin, fësal ak ñaawteef lu mu yaatu yaatu, lu mu bari bari, la cay jur comme conséquence bu amee, ñun ñëpp ñoo koy bokk dund. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaam dafa wax sunu borom ni ko: lu tax booy alak ab réew mu la tooñ, doo seet rek ña la tooñ nga alag leen, ña la tooñul nga bàyyi leen, waaye yow ñëpp ngay alag? Sunu borom ni ko: looy def Moussa? Mu ne ko: dama doon ndékki. Mu ne ko: boo paree bul raxasu, Moussa bare bañ a raxasu, toog ba nelaw këf ko, sànq la ñuy yëg ci loxoom ba fees del, am benn bu ko ca màtt. Moussa jóg raatale loxo bi, rey lu bare bare bare. Mu ne ko tey ma tontu la nag Moussa, ñaata sànq la ñu yéeguñ sa loxo bi? Mu ne ko bari nañ. Mu ne ko ñaata moo la màtt? Mu ne ko benn. Mu ne ko ñaata nga rey? Mu ne ko bari na. Mu ne ma sama mer noonu la. Tey virus bi nga xamante ne wërngal na këpp àdduna bi, li ci ëpp ñun la, ndax bu fekkee ni kenn du tere lu ñaaw, lépp dañ ko teg léegi ci koom-koom, teg ko ci alal, teg ko ci xaalis, noo amee baax na, xooloo bu lew, xooloo bu dagan, xooloo dara, tous les moyens sont bons, loo mën a jëfandikoo rek baax na. Xaalisu góor jigéen, xaalisu carte, xaalisu franc-maçon, ba pare nag di jalgati. Képp ku nar a baax ñun la doo fi baaxee, képp ku nar a baax ñun la doo fi baaxee. Xanaa fàttewu leen histoire biir kii nu mu tuddi buur Birmanie, ay jullit yoo xamante ne waxuñu loolu, Yàlla la ñu gëm akub yonentam, alquran la ñu jàng di julli, ñu ni du ngeen ko fi waxee. Adduna bi ñëpp di seetaan, ñu leen di rey comme ay weñ, di leen tappar comme ay weñ, dugg ci kër fekk fa borom kër ga, summi ko mu set wicc, toroxal ko ci kanam njabootam. Adduna bi yëpp nag toog di seetaan, kenn waxul. Am ay ñoo xamante ne dañuy manifesté wu festival, di def ay taati niin ci ay góor ak i jigéen, ñu jàpp ne loolu culture la, lu légal la, kenn du tere. Mbirum góor jigéen mi taxaw, mu mel ne marchandise mu légal, mu mel ne marchandise mu légal. Léegi dañu koy jël di koy yóbbu, di ko transporter réew ak réew, réew mënu dem naan du ngeen ko légaliser, ñeme leen ko, bu leen ko seexlu. Pourtant garaawul, ñi aar droit de l'homme ak i àq yelloo taxaw ni déet naan waaw, ak di gësam ak di déglu ba xam fan la mental yi nit ñi toll. Bu nee nemm ñu jàllale, bu nee déet ñu ni teg ba ci kanam. Seen combat course de fond la, du jeex. Mën na ne gësam ñëpp ni oh ñu taxaw, waaye tôt ou tard fii ak 10 ans ci kanam duñu ko mos a bàyyi. Abolition peine de mort yàgg nañ ko fee topp ca Abdou Diouf, topp nañ ko 40 ans mosuñu koo am. Ku ñëw rek ñu gësam la, ku ñëw ñu gësam la rek, ba ñu gis ni fii nooy na rek ñu daal ko fay dugal. Ñu di góor jigéen itam noonu lay demee. Am ay nit ñoo xamante ni dañuy ñoom loolu la ñu ñoom dugg ci réseaux sociaux yi di ko manifester, wane ni nëbbatuñu ko, muy ñaawteef ak mbon goo xam ne ni moom la Yàlla gën a bañ ci ay doomu aadama. Loolu kenn du tere. Chine gii nga xam ni fa la virus bii tàmbali, ay dëkk yoo xam ne ñu tuub dugg ci lislaam, di julli, di génne asaka, di jéem a baax, ñun leen du ngeen fi baaxe, parce que seen diine ji moo yàq askan wi. Li nit ñi gëm da ngeen koy gëm par force. Dugal leen ci ruq, tëj leen, di leen naan loo sàngara, di leen lekk loo yàpp mbaam, li lislaam bañ lépp ñu leen koy def loo. Àdduna bi ni teg, kenn waxul. Kon bu lu mel ne lii amee, la Yàlla waxoon ni bu am réew aw askan dee tooñ Yàlla, am ñu mën a wax te waxuñu, nee na bu may mbugal te ña waroon wax te waxuñu, foofu lay tàmbalee. Nit nag lu mu sañati sañati nag ni non wala déet, ñëpp mënuñ wax non, waaye nag lu mu bon bon war a am nag sax ñu ni non, comme ni ko Kadhafi daan defee, comme ni ko Saddam Hussein daan defee, donte duñ ko ca topp sax, waaye am ku ni non, waaye ñëpp ni cel, kenn waxul, du Europe, du Afrique, du Asie, kenn du wax. Buñ doon tëral ay jullit leen ren itam, ñëpp dañu toog di seetaan, kenn du ci wax. Sunu borom nag, walillahi junuudu samawati wal ard, Yàlla moom nee na maa moom soldaari asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar.
Sur 808 virus yoo xamante ne yépp a ngeen nelaw, benn képp moo ci yeewu. Kon war nañu xam ne li borom xam-xam bi wax, li l'islam di wax, war nañu xam ne comme dëgg la, duy caaxaan. L'islam duy caaxaan, l'islam du lu ñu fomante, diine du loo xamante ne lu ñuy kafee la wala lu ñuy caaxaane. Diine l'islam rek ngay ñëw gis ña ca bokk te am baat te ami kàddu di ko sobental, teg ko ca ginnaaw, seen yoon nekku ci. Waaye diine yépp am nañu fulla joo xamante ne ña ca nekk te am kàddu dinañ ko défendre te dañ ko bàyyi xel. Lii lépp boroom xam-xam yi waxoon nañ ko, boroom xam-xam yi waxoon nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinaa leen waxal ñeent ba juróom yoo xamante ne day dellu ci changement climatique ak ni àdduna bi di tëdde ak ni muy doxe ci xeeti ñaawteef yoo xamante ne mi ngi sunu kanam. Dafa wax ni maa naqasa qawmul ahd illa sallata allahu alayhim aduwahum. Benn Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn réew wala wenn askan du ñu dox ci fecc kóllëre rek tas yaakaar ba mu daj leen ñoom ñépp, lu dul Yàlla nee na danaa dooleel seen noon ci seen kaw, mu leen di not guddeeg bëccëg te duñ ci man dara, ñuy yuux te duñ ci man dara. Xoolal léegi ana kóllëre, ana ahd. Léegi lépp ñu ngi ko teg ci ay intérêt, gagnant gagnant, 50-50. Waaye def te Yàlla tax, sàmm kóllëre te Yàlla tax, jëflanteeg nit, ñu ni pétrole bi yokku na, ñu dox tuuti ñu ni pétrole bi wàññiku na, nga teg nga yem yow sa barème fa nga yemoon, nii lii laa ko jël, lii laay kon ana kóllëre. Te fi ne bu fekkoon ni yokku dafa daal di am rek ci saasi, ñëpp daal di yokk, loolu ana kóllëre. Loolu dañ ko war a xoolaat. Du ñu naa leen léegi nii ñoo ngi jéem a faj coronavirus. Maa ngi dégg léegi Diop Italie, alhamdulilah rabbil alamin, mu ni Chine commencé nañ ko wër ndombo, ba sax am na ñaari avion yoo xam ne yeble nañ ko fële ca Italie pour jàppalanteeg bokki médecins yi nekk foofu ngir ñu gën a jàppalante. Yal na loolu antu te gën a yaatu. Waaye am na beneen feebar buy ñëw, mooy feebaru économie. Dana répercuté wu ci économie bi. Léegi dollar bi commencé wàcc, léegi pétrole bi commencé wàcc, dana ci am xaalis yoo xamante daañu leen dévaluer, dana ci am coow yeneen yoo xamante ni ñu ngi ñëw. Ndax àdduna bi ni ñu jàppee ni noonu la war a doxe, doxewul noonu. Yooyu yëpp dañu ko war a sóoraale, bàyyi ci xel. Kon politique dafa am fu mu yem, am fu mu départ. Gis nga bu réew jógee, daaw na dégg sëñ Moustapha Sy Al Moustarchidine, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, daaw na wax ne ku sa kilifa jóg te jógoo, sa fayda des na. Ku sa réew jóg te jógoo, sa fayda des na. Ku sa waajur jóg te jógoo, sa fayda des na. Kon su sa réew jógee, da ngay jóg ànd ak sa réew. Am na loo xamante ni problème mu intérêt la. Réew yëpp bu ñu jógee, ku nekk di jéem a défendre la nga am, dañuy bàyyi politique seen bàyyi ay wax yoo xamante ni suñu biir dong la, te xeex takkaat suñu ndigg, fexe ba suñu économie bi bañ a daanu, fexe itam ba buy métti métti di amit moyen léger lay doon. Waaye bu fekkee kenn ku ne di gas, bu kenn di gas fukki di suul, ku ne di yàq, ñii di saboté, ñii di dugg fi, buy métti ci ñun ñëpp lay métti. Parce que ku amul fooy dawee, amoo passeport diplomate, amoo foo demee, fii rek nga yem, buy métti du la génn. Kon dafa am fu politique yem, am na yoon nañu ko arrêté. Affaire bi dafa sérieux, affaire bi dafa sérieux. Li dal askan wi, dal àdduna bi, lu sérieux la, du mbiri caaxaan. Ku làqatu woon na nga génn. Lii nga xamante ne moom la sunu sang bii def, muy Sëñ Muntaxa Mbàkke, yal na fi yàgg loolu tànn ak wér, joxe 200 million muy tàmbaleem, dimbalee ko président, dimbalee ko ministère de la santé. Ñun ñëpp ñoo ko ci war a roy. Moom am na valeur 200 million. Bul xeeb sa 200, boo ko doolee muy 200 million ak 200. Bul xeeb sa 100, bul xeeb sa 50.
Ñu jàppalee ko sunu mbokk yi nga xamante ni ñooy liggéey ci wàllu médecine, soxla nañu ko ci wàllu lal yi, ci wàllu masque yeeg yeneen yu ni mel yi nga xam dañ koy soxla. Téléthon bu ñu mës a def rek, bii moo gën a am fayda ci lu ñu mës a def pour ñu jàppale ko suñu mbokk yi. Kon sëñ Muntaxa, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Wax dëgg Yàlla, loolu ñëpp a ngi koy rafetlu, ñëpp a ngi koy rafetlu, macha Allah. Kon li waral tey sunu noon bii di sunu di virus, mën nañu jàpp ni fecc kóllëre, jiital intérêt. Kenn ku ci nekk la ngay defar lu mu baax baax, boo ca amul intérêt, doo xool intérêt nit ñi de, doo xool ñay ñëw ci sa kanam de, yow sa bopp rek ngay xool. Da ngay xool ba ci ñi ñu déguerpir, ñi nga xam ne dañ leen génne ci marché yi, xool ñu fi ñu leen nekkoon, ñu jële leen fi, taaru dëkk bi ak dëkk bi mën a noyyi, parce que niñ daan dëkkee inondation yi di am moo tax dëkk bi daawul noyyi. Waaye même bu dëkk bi da, même bu dul ci nawet nga xam ne taw du am, espace yi nga xamante ne fi la dëkk bi daan noyyee, bu ñu fa tegee ay cantine, noyyi dootul am. Waaye xool sa intérêt ba mooy tax bu ñu la fi jëlee balaa 3 fan nga ñëw toogaat. Waaye ki la fi jëlee te bëgg dëkk bi dafa rafet, mbaa mu bëgg def fa dara loo xamante ni ñëpp koy bokk, waaye bu mu la fa fekkaat, bul fa toogaat di daw bàyyi ba guy nga fay ñëw, wala da nga bu mu la ci fekkaat, bu mu la gën a gore, bu mu la gën a bëgg dëkk bi. Ginnaaw bëgg dëkk bi tax muy def loolu te jàpp na ni lii baax na, dimbali ko ci te wut feneen, waaye bu fa dellusiwaat. Te fi loolu dafa am solo. Benn ñaareelu mu ni wa ma xakamu bi gayri ma anzala Allah illa fasha fihim alfaqr. Deuxième article, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aw askan wu gëm Yàlla, gëm yonentaam, du ñu ñàkk a àtte woo ci li Yàlla wax ni àttewu leen ci, te mooy Alquran. Xanaa ñu soy seenu yoon, wut yeneen i doctrine, gëm ko, jot ci alal ju bari di ko jàng, mu ñor leen lool, bàyyi fi waxi Yàlla fii mu mel na ay fuy yooyu romb, gëm ko te ka ca kaw ba lay di doctrine nit bind ko, buñ ko dee ci sa loxo nga téye ak sa fukki loxo juróom di ko fóot, di ko nabb nabbee, wane ne lii mooy li nu boole. Te booba téere Yàlla bi Alquran Yàlla ji mi ngi fii, yow teg ko sa bopp oto képp nga ci am, boo féexee ubbi ko ndega mën nga ci dara, lépp ñaari baat déparaat. Loolu la ko tee yóbbu assemblée, loola tee waxu Yàlla ji nga jiital ko ci bépp waxu ku mu mën a doon, waxu ku mu mën a doon, lu tax doo ko fa yóbbu? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag ni aw xeet du ñu bàyyi atte Yàlla yiite muy Alquran, lu may ñu ngay atte woo leneen lu dul nee na dinaa tasaare seen biir ak ñàkk. Dañuy kër kër yi bay bëgg a dee, waaye du ñu am lu suukar madd, dërëm duñu ko am. Dawa dawa daw bay bëgg a dee, kër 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 kër. Xoolal suñu xel yi nu nekkee, xoolal suñu xel yi nu nekkee. Boo xëyee suba teel, oto bu njëkk a daw yaa nga ca biir, bala ngay ñëw oto bi mujj daw yaa nga ci biir, nga door a ñëw kër kër yi toog dajale sa war julli, xëyaat nekk ci ba kañ, dawa daw rek ba dee dikk. Doo am lu la doy, sa xel du dal, doo jaamu Yàlla na mu ware. Maanaam daal àdduna jiital la. Allahuma la tajalil dunya akbaru hammina. Yàlla, Yàlla boo def àdduna muy sunu mébét bi gën a rëy, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Article 3, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wala zaharat fihimul fahishatu illa fasha fihimul mawt. Troisième article, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aw ñaaw téef du tasaaroo ci aw xeet lu dul dee gu bari dana tasaaroo ci seen biir. Xoolal léegi ñaaw téef yi nu nekke, rey gu metti gi, tiim jigéen ju ëmb nga di ko bojji paaka ba mu sedd guy, la ilaha illallah. Xoolal ma yooyu xeet, viol yi am, sàcc gi am. Léegi mënuloo yeew xar, mënuloo yeew bëy, mënuloo yeew fas. Léegi daa mel na léegi alal jee lay moom. Boo yeewee ay xar da ngay mujj fanaan ci biir xar ya, mbaa ngay fanaan di leen xool. Mel na léegi yow noflaay bala jur gi doon jural sax léegi Léegi yow daf la jural fitna wala mu jural la coono. Loo yeew ñu yeewi, te boo leen dabee ñu fetal la, du mujj fenn. Bitig boo bu rëy ci koñ ba màgg fa am dara, ñu yëg ni borom yi am na dara. Boo yëgee ak boo yëgul, ñu ngi lay fexeel nuñ lay cambriolé ak nuñ la sàcce. Yii mënul am mukk cim réew lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dana tasaaroo ci seen biir lool lool lool, deegu bare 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 bare. Bu loolu weesoo, ñaawteef yi bokk na ca léegi auberge yi, kabano yi. Léegi bëgg a fo moom, saa woo ko bëggee mën nga koo def à tout moment, quand et où, kenn du la tere. Loolu nag ñaawteef gënu ko ñaaw. Am na dëkk yoo xam ne dañu fa doon tere ay minaare, ñu ne bu fa kenn def soorooru jàkka, te soorooru jàkka, soorooru jumaa bi ñuy tere, bu guddee lampi stade yi nga xamante ne ci la ñuy basket ak di ci footballé ak di fa volleyball, lamp yaa nga leer nañ mel ne bëccëg. Ñu ne jumaa yi ñoom bu seen minaare yi jóg. Gis ngeen ba tey ci vidéo yi waa joo xamante ni dafay monter caméra am ci fetalam, sarse 12 coups am, dugg ci jàkka de rey ku mu fekk nga toog mu dóor la bal nga ni këpp, di rey di rey di rey ba xolam sedd, mu génne jël vidéo bu tasaare ko ci réseaux sociaux yi, dem yoonam. Buñ ko jàppee ñu ni maladie mentale, dafa dof, yóbbu ko quarantaine, dootoo déggaat dara. Terroriste bi mi ñuy wax naan terroriste, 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 nanu càmbar terroriste, fan la ngànnaay yi jóge? Fan la ngànnaay yi jóge? Afrique de moom xam naa jóge fi, ndax Afrique moom bu fekkee ne jàngaluñ ñu sax nu ñuy brin almet sax, nu ñu koy defee xamuñu ko, pousse sax xamuñu ñu koy daaje, kooku mën na defar ngànnaay. Kon bokk ci sàcc yi, bokk ci topp yi, te naan da ngay fay, da ngay fay, da ngay fay ay, loolu la ñu xamul lu mu doon. Kon li ñu doon wax rek mooy yeewu dafa jot, te yeewu dëgg-dëgg mooy xam ki la fi indi, lu mu bëgg ak lu mu la fi tegal. Junj naa ci wax ji léegi nii, ñi des ci wàllu politique yi ñëpp ñu jóg taxawaat te xam ni mbir mi dootul mbirum président, dootul mbirum opposition, dootul mbir mu sérieux la, ñëpp ñoo ko bokk. Émission yi ñu génn ma ak Iba, maa ngi wax ni la Burkina mu ngi yokk budget pour wut ay ngànnaay, di recruter ay policiers, wut ay matériel ak yëpp pour affaire terrorisme. Xam ne kooku talul fii nekk di xeex ak di marche ay pétrole bu ñu yokk ak gaz bi ñu yokk ak nangam nangam. Moo tax li nu am ñun suñu ko amee dañu koy téye suñu fukki loxo ak juróom. Bu demee nag ba yëpp féex, ba yëpp dal nag, politique xewaat, ku mu neex nga politique. Mais fii nu affaire dafa sérieux, il faut ñu sérieux ci affaire bi, joxante loxo. Almurabituun xalaa xalaa ma ndiir bàjju xalaa xalaa doo fi jaar. Ñi ne ci frontières yi taxaw, ñi ne ci aéroport yi taxaw, ñi ne ci port yi taxaw, ñu xool xew-xew yi ñuy def, bu fekkee ni mën nañu ko wàññi, ñi koy def te ñu yaakaar leen ci loolu, bu ñu amul garantie bu wóor bu nu mën a garanteel, ñu ajandi ko, ñu ajandi ko ba jëmmi jamono. Ndax sang bi alayhi salaatu wasalaam kat moo ni bu feebar amee ci dëkk, rawatina épidémie, fa mu am ñooña bu nu génn nañu toog foofa ba wér mbaa ba Yàlla ñëw. Fa mu amagul nañu toog ñoom fa ñu nekk ngir feebar bi bañ a tasaaroo, bañ a law. Kon nga wax ci jeex na. Waaw, suñu ko fi bàyyee nag ñun di organiser suñuy cérémonie, nit ñi di ñëw di jonjoo di dem ak a dellu si. Léegi feebar bi feeñ te feeñe Tuuba, benn waay rek bu jóge Europe moo ñëw. Bi mu ñëwee Tey ñu ngi naan 70 personnes wala 71 personnes yoo xamante ni suspect lañu. Tey ñu ngi ci 11 cas ak nangam ak nangam. Est-ce que moom su toogoon fa mu waroon toog ba Yàlla wéral ko mu door a ñëw, du woon gën? Kon ku weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa ko dund, daa ko gis. Te weddi ko mooy ah garaawul waaye ah lii de du suñ feebar, ah nangam garaawul goo gis garaaw na, garaaw goo gis rek garaaw na. Kon la nu waroon def mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu def ko. Ku ne na nga toog fa nga nekk ba yi fi gën a leer, moo gën ngay jaabante dem ak a dellusi, teg nit ñi fitna. Ña nga nekkoon ci avion ba, ña nga doon jonjoon teel, sa njabooti bopp, sa bokki bopp, ñépp ku ci toog ci nen doo toj, du toj. Kon nag nan ci gore te toog. Lii am nii tey yóbbee ñu fitna, su toog amoon comme la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, kon jàmm ne ñooy. Épidémie amul, xamul buur, xamul sëriñ, xamul taalibe, xamul président de la république, yépp suñu mbiri bopp la. Waaye dama bëgg xam ne nag loo de nangam ji du am ku la gën a tedd fuuf, nangam jooju dal na ko te dafa dee. Abu Ubaydata Amir ibnul Jarrah bokk na ci ashrun al ashratul mubashiruna bil janna, fukki nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni diw àjjana la jëm, diw àjjana la jëm, diw àjjana la jëm. Abu Ubaydata Amir ibnul Jarrah mi ci la bokk, te épidémie moo ko rey, épidémie moo ko rey. Xanaa bu fekkoon ne épidémie dina am ko mu bàyyi ko baax, kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe ni yow ci ju baax ñu ne ku bëgg a gis ku dugg àjjana te deewagoo xoolal kooku, xanaa kon épidémie bàyyi ko fi, bàyyil kooku. Bilal ibnu Rabah, Bilal ibnu Rabah nga xam ne képp koy nodd ci jàkk wala ci jumaa, bila ana Bilal bi la ñuy wax, moom ci ñi baax ñi ci la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ci moom lu bari, Abubakar jënd ko, goreel ko. Kere bi ñuy wax ni jullit yi kat war no am ñun suñu système bu ñuy wootee, système bu ñuy wootee, ndax bu julli jotee daal war na am nu nu wootee. Ñii ne nañu wut benn jóoloole di ko fëgg, ñu ni déedéet, kon dafa mel dañ koy tiris ci ñeneen ñii ni ñii ni ñii ni. Kere benn saxaabi yu jéente ni ko su ngeen deetee woote da ngay wax allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammad rasulullah, lu ci ne ñaari yoon, ashhadu muhammad rasulullah lu ci ñaari yoon, nga ne hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, lu ci ne ñaari yoon. Ah, ba ca daaneel bu nga ne qad qaama salaat, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah. Bi mu ñëwee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Omar ibn Khattab dafa ne ko hakaza, man nii laa ko génte, may itam nii ma ko waxee nii noonu laa ko génte. Ñu ne kon nag woo leen Bilaal. Ñu woo Bilaal, mu ni Bilaal moom la baatam gën a xumb, nañ ko sa baat yi muy nodd. Bilaal di dem ca jàkk ji di nodd. Bilaal moomu laa la wax ni la moom épidémie moo ko rey, épidémie moo ko rey. Kon épidémie lu jara moytu la, nan ko bàyyi xel. Kon dafa sérieux, ñu xool yi nga xam ne nii bu fekkente ni mën na noo garanti, ah ñu wéyal programme yi, bu ñu mënta garanti nag yaa xayti mu laaj ñu xool rek li kenn ñemewul tudd, li kenn ñemewul wax te kenn ñemewul tudd mooy fomm programme yi. Fomm programme yi moom boo ko waxee ay di buuru sarax, waaye daal mooy loolu. Aywa, su ko defee mbokk yi, ci liñ doon wax ci programme bu mel ne bii muy épidémie, nan ci gën a vigilant. L'islam Dafay santaane di tere. Bu ñu nee ñaara ngi nii, bu ñu baaxee ci pénc ñépp baax, bu ñu melee neneen nag ñépp mel neneen. Damay wax ne al umara wal fuqara sinfaani min ummati, isa saluha saluha al umma wa in fasada fasadat al umma, ala wa hiya al umara wal fuqara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaara ngi nii sama xeet wi, bu ñu baaxee ñépp baax, bu ñu jubee ñépp jub, bu ñu melee neneen nag ñépp mel neneen. Sëñ Basir Abdul Qadir wax na ko démb ci déclaration diggante Touba ak France, waaye diggante Touba ak gouvernement bu fi mus a nekk nag, joxe nañ ci exemple, yëkkat seen ñaq def ci at mi nga xamante ne France seen xaalis daanu na. Jamono jooju 500 000 la sëñ Modou Moustapha yëkkati tekk ci loxo gouvernement français bi. Sëñ Fallou toogee noonu la ba sëñ Sidi Mokhtar Mbacké mi ñu mujj a gis 2 milliards yu rond la joxe woon ci inondation yi. Kon sëñ Mountakha bu ñëwee joxe 200 millions, joxe na exemple bu fort bu ñëpp war a roy. Jërëjëf. Mu mel ni Mawlana Cheikh Hadji Malick radiyallahu taala anhu, moom it ci jàngale ba ca nite ga ak modestie ga, bi peste amee Ndar te gouverneur ni na ñëpp ñakku, waa Guet Ndar yi ak yenn ci magi Ndar yi, dignitaires yi dañu ni woon ñoom kenn du la ñàkk ndax dara daru leen. Booba foofu la seen dimension toll. Waaye Mawlana Cheikh Hadj Malick nekk nit ku baax, nekk mën a jàngale nag, waxu ci dara, bàyyi ba nu julli jumaa ba pare rek mu jubali ca dispensaire ba, ñàkku ba ñëw rek romb paa yi neen ndax woo ndax ñàkku ngeen? Ñu ni ko diiret, mu leen man de fa laa jógee, ñàkku naa ba ñëw. Ñu ah yow du ñàkku nga? Ñu ko waaw. Mu kon nag ñun ñëpp nañ dem ñàkku ji. Lu ma bëgg a wax foofu mooy al umara wal fuqaha, boroom xam-xam yi bu ñu jiitee wan nit ñi exemple rek ñëpp topp ci. Keroog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ca Hudaybi te waa Màkka dogale ko ni ko doo dugg Màkka ren, mënoo fee dugg ndax da nga noo bett, te góor góor du nu bett ñun. Condition yi ñuy tëral daal boo ci d'accord ñu signé, boo ci d'accord nag loo bëgg ñu dem ci. Mun leen yenn condition ngeen d'accord? Ñu leen benn, da ngay wàññi ko immédiatement ca sa tànk ya ba déwén. Ñaareel ba, képp kuy yéefar dawe Màkk ñoo fekk la Médina te amul ndigalu baayam ak yaayam ak ndigalu pénc mi, da nga koy delloosi. Waaye yow képp ku murtat ci sa diine ji ngay woote daw fekk ñu Màkk, duñ la ko delloo te doo ci wax dara. Ah, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni Ali bindal, d'accord naa. Keroog Aboubacar ki Umar dafa ni ah mu yéen xanaa ñun dey signé accord bi, ñun ñoo ci gën a dee. Kon ko daw ci yéen lu leen ko delloo, te ko daw ci ñun ñu delloo. Yonent bi daal ni ko Omar, mu xool ko, Omar ni pat. Booba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy xamal ni ko l'islam ni mu civilisé ak ni mu sérieux, ku ko ñam ba taxamti ku ko daw bàyyi ko fi di dugg ci leneen jaratul topp, ndax mënatuloo dem foo amee lu la l'islam di jox, lu la keneen mën a jox lu ëpp wala lu gën ni la l'islam di jox. Ndax l'islam ku ko ñam dootu ci génn. Gaa yi ko diaboliser rek, nga xam ne dañ jàpp ne dagg ay loxo ak dóor 100 yar rek la, waaye ëpp na loolu, gën na civilisé loolu. Loolu dafa cee bokk rek te am ñu ko mérito.
Ñu ko war a def ak ñu ko war a def rek. Waaye bu paasee loolu xéewal rek la. Mu daal ne Ali bindal, mënul bind. Mu ni ko bindal bismillahi. Amru ibn Suhaylu daal ni ko déedéet, bul bind bismillah, ñun xamuñu bismillah. Mu ne ko lu ngeen xam? Mu ne ko bismika allahumma. Mu bind bismika allahumma. Mu ne ko haza ma salaha bihi Muhammadun rasulullah, lii mooy accord bi Muhammad mi ndawal Yàlla li signé ak waa Quraysh. Ba tey Suhaylu ibn Amr ni ko déedéet, law na'lamu annaka rasulullah ma sadadnaka anil bayt, bu nu xamoon ne yaay rasulullah duñ la tere néeg bi, nun nangu ni yaay rasulullah di, kon bul bind rasulullah. Yonent bi sallam ne Ali effacel, Ali ni ko mukk, du ma ko effacé mukk. Ñoom bu ñu gëmul yaay rasulullah te man gëm naa yaay rasulullah te bind naa ko ba pare, du ma ko effacé. Sanga bi ni ko kon wan ma fan la Muhammad rasulullah gi nekk, ndax boobu ma mënut jàng mënta liir. Ali ni ko fii la Muhammad gi tàmbalee, fii la rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci yam. Mu effacé ko boppam. Gis nga ci wàllu bëgg jàmm ak ci wàllu nite, boo yoree jaboot dafa am solo. Waaye nag mu des fi tax ma jëm fi ma jëm, mu ni kon nag yéen jullit yi simmeeku leen te ngeen watu te loj seeni jur te rendi, maanaam te ngeen rendi seen gàtt yi ngeen yoroon te yéene woon ko indi ci kaaba gi. Mais bi mu waxee wax ji sang bi alayhi salaatu wasalaam, da saxaaba yëpp dañuy cel, kenn newul waaw, kenn newul déet, mel ne daal bégguñu, ndax ñoom la ñu bëggoon mooy dem xeexi mbaa dem dugg par force doole mbaam. Mu ñëw nag wax Ummu Salama ni ko man de jaaxle naa, aw xeet de bu leen seen yonent sante ñu bañ, mën nañu dund mbugal, te ñii de wax naa leen ñu bañ, dama xamul. Waaye Ummu Salama nag nekk jigéen ju baax, ni ko da ngay génn rek yow nga watu te la baykawu te rendi sa gàtt yow, bu ñu gisee nga def ko rek daañu ko def, mais dañoo mer rek, waaw dañoo mer rek waaye bañaluñ la. Sang bi génn daal di rendi gàttam du watu. Keroog wax nañu yéen tam ñaanal na ñaari yoon ba ñetti yoon ñi nga xamante ni watu nañu, waaye ñi nga xamante ni dañoo tàyyeeloon ba jemp ndax wane mer, benn yoon rek la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal. Li ma bëgg a wax foofu mooy njiit boo jiitee yaay jëkk a joxe exemple, yaay jëkk a joxe exemple. Sang bi dafa jëkk a génn watu, génn rendi gàttam, saaba yépp roy ko ca loola. Kon tam loolu dafa am solo. Nun suñuy njiit dañ leen a bëgg te dañ leen a gëm, dañ leen a topp, dañ leen a yaakaar, lu nu joxoñ ñoo nga ca. Léeg-léeg bu situation tolloo fenn fi dañuy bëgg rek ñu teel a jël position, teel a jël position lu am solo la, bu ñu ko jël tardivement. Comme nee nañu dajaloo bi day indi law jàngoro ji, te jàngoro ji li ci metti mooy mën na nekk 14 fan ci sa yaram te du manifesté wu, te ci temps boobu day mën a wàlle. Su fekkoon dañ dafay nekk sa yaram di nelaw sax du mën a wàlle là au moins, mais bu nekkee di nelaw sa yaram itam man keneen mën na ko am ci yow te du manifesté wu. Looloo ci yéeme, dafa garaaw. Moo tax mieux vaut prévenir que guérir. Waaw, maanaam fàggoo gën faju, mu ngoog. Waaw, mu ngoog daal, mu daal xaw ma noonu lañ ko waxee ci tubaabam déet. Mieux vaut prévenir que guérir. Xam naa day Xadija bu ngeen jógee yàgg bindu Seex Sekk ngeen jubbanti loolu. Kon al umara wal fuqaha, njiit yi mooy buur yi ak boroom xam-xam yi.
Bu ñu melee ne benn bopp, déggoo, di yëkkatandoo, di tegandoo, askan wi yépp ay tegu ci yoon. Mais bu ñu fi mel ne sabar ku tas nag, bu kii jaaree nii, kii jaar nii, du ñu déggoo, kii waxe fii, kii waxe fii, du ñu déggoo, day indi jaxasoo ci askan wi. Kon loolu tam mën nañ ko ñaan sunu bokk yi nga xamante ni ñooy sunu njiit ci diina ji. Mën na am ngeen xam lu nu xamul, mën ngeen àgg fu nu àggul, mën ngeen gis lu nu dul gis. Waaye daal, génn leen ngeen ñaan, dolli ñoo ñaanal, ñaanal seen bopp, te digal nu. Bu ngeen fekkee gis ngeen ni, ah, lii du sori, te lay xam bu ngeen gisee ni tam taarkàlla, ngir ñu teel cee jóg rek, teel a wàññeeku, wàññandiku daje yi, wàññandiku mbooloo yeeg xëxaloo yi, wàññandiku lekkandoo geeg nangam nangam. Ah, loolu daal yaakaar naa dina ci baax. Man mi amoon naa conférence moo doon def, tabaarakallaahu. Ah, seen borom war nañ ma ni daal ñu xaarandi en attendant. Te loolu te c'est important, am na solo dool. Kon yal na Yàlla mottali yëpp, dolli xéewal. Lii lépp nag ñu wax, dañu bëgg rek dellu ci wa ma ataakumu rasul fa xusuuhu. Li leen ndawal Yàlla li jox, ah, jàpp leen ko te jëfandikoo ko, te xam ni juróom benn mbir a ngi nii yoo xam ni gën lu muy gën gën la ko gën a ko gën. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al adlu xasanun walakin fil umarai ahsan. Maandu lu baax la, waaye ñu ngi ko gën a séentoo ci buur yi, njiit yi, ñi ne ci sunu kanam. Maandu baax na lool, waaye ci ñii la gën a baax, ndax koo xamante ni loo def mu concerné askan, te itam kullukum raayin wa kullukum mas'ulun an raayati, képp kenn ku ne ci ñun ab sàmm nga, te ëllëg daañu la laaj li nga doon sàmm noo ko doon sàmmee. Te loolu am solo la, ku ne sàmm nga te daañu la laaj li nga doon sàmm noo ko doon sàmmee. Askan wu mel ni wii nga ne seen kanam, ñu di la déglu, soo waxee ñu def, soo santaane ñu def, boo teree ñu bàyyi, loo bëgg ñu bëgg la ko, loo woote ñu ñëw wuy si la ca. Su situation tolloo fenn fi, nga wàccoo ak sa borom, nga wàccoo ak sa borom. Ndeysaan, dafa am suma xarit bu baax bu ñuy wax Maam Alpha Sy ibnu Abdul Aziz Dabaax, Maam Alpha Dabaax, ni way juróom Alxaaj Abdul Aziz nee na ci jamono yi Famara Ibrahima Sagna boobu, moom mi moo nekkoon ministère de l'Intérieur, dafa mus a ñëw Tiwaawan, dafa benn waxtaan. Bi waxtaanee ba pare, nee na góor gi jóg daal ni ko: "Ku ma defal li ma bëgg rek de, Yàlla defal li ma bëgg, li nga bëgg. Képp ku ma defal li ma bëgg, Yàlla defal la li nga bëgg." Maanaam xaw a insisté ci wax jooju. Waaye nag bi cérémonie bi jeexee, ñu dem jag saaw, te góor gi di jooy jooy yoo xamante ni jeexal na ñëpp, jooy benn xale bu ñuy duma yëkkat, am lu ko naqadi lool, jooy yu ko ñor xomm nag. Yéen ñuy yëpp ñu jaaxle, lu war a tax góor gi di jooy. Bi ñu yeggee jag saaw, nee na ñu laaj ko ni: "Góor gi, mbaa jàmm la?" Mu ni: "Jàmm la du jàmm, ndax dama tooñ sama bopp, tooñ sama borom." Ñu ko: "Ah, noo tooñee sa borom, noo tooñee sa bopp?" Mu ni: "Dama wax lu ëpp. Ana man Abdou Aziz, lan laa defal Yàlla lu war a mën a tax may taxaw daan ku ma defal li ma bëgg, Yàlla defal li nga bëgg? Lan laa defal Yàlla lu war a mën a tax may wax loolu?" Allahu akbar. Lan laa defal Yàlla lu war a mën a tax may taxaw naan ku ma defal li ma bëgg, Yàlla defal li nga bëgg? Gisal loolu rek, pour nga xool responsabilité bi nekk ci boppam ak cër bi nekk ci boppam, maandu gi nga xamante ni moom la ñu wane. Loolu lu ñëpp war a jàng la. Kon nag Maandu baax na lool, waaye ñu ngi ko gën a bëgg nag ci kilifa yi, ci njiit li, al umara wal fuqaha. Mu ni assaxaawu xasanun walakin fi l agniyaayi ahsan. Mu ni tabe, générosité, bokk li ñu am baax na trop, waaye ci ñi woomal nag la gën a baax. Ci ñi woomal, ñi woomal nañu dimbalee, nañu génnee li ñu am, nanu xoolante ci biir bët, nanu jàppalante, te bañ a def affaire mbirum républicain rek, dajaloo dajale rek denc yi fi di balle benn côté rek, ñi des ñëpp di dee, sa yoon nekku ci. Ñenn rek ñoo ci continuer di am chiffre d'affaires, seen affaire di dox ca kaw ca kanam, ñu ber leen na nga xam ne C8 ak C5 ak C nangam nangam, nga ne daanaka adduna bi ñoom ñoo koy bëgg di diriger rek ci seen façon bopp ak seen système, tëral système boo xamante ne ñoom rek kay am, ñu des du ñoom dara. Loolu baaxul. Kon nag as-saxaawu xasanun walakin fil aghniyaa'i ahsan. Tabe baax na lool, waaye mi ngi gën a baaxe nag ci ñi nga xam ne ñoo woomal. Ñetteel mu ni alwariu xasanun walakin fil ulamaai ahsan. Nee na sàmm, fegu baax na lool, waaye ci boroom xam-xam yi la gën a baax. Boroom xam-xam yi ci la gën a baax. Kon nag boroom xam-xam war naa sàmm, war naa aaru. Boroom xam-xam balaa wax war na xool li muy wax lu mu doon. Ginnaaw boo waxee ñu topp la ca, roy la ca, bala nga waxoon ngaa xool li nga wax lu mu doon. Te képp kuy jiite ci jamono war ngaa jiital xam door a jiite. Waaye soo jiitee te xamoo, nit ñi sànku nga leen di yokk di sànku, di nga ko diggaale suñu borom. Kon sàmm lu am solo la, sàmm ci say kàddu, sàmm ci say jëf. Te loolu du ci borom xam-xam yi rek de, waaye ma ci njiit yi, njiit yi àddina yépp, sàmm lu am solo la. Wax ba nekk njiit na nga sàmm li nga bokk ak nit ñi ak li nga moomal sa bopp, na nga ko xàmmee. Li nga moomal sa bopp ak li nga bokk ak nit ñi ak li sa yoon nekkul, na nga ko xàmmee. Ko xàmmee rek yàlla gën laa dimbali. Mu ne asabru xasanun walakin fi l fuqara ahsan. Mu ni muñ dey lu baax la, waaye ci fàq yi lañ ko gën a séentoo, ñi amul dara, ñi amul dara ci lañ gën a séentoo muñ. Soo amul dara muñal, su sa loxo jotul sa ginnaaw muñal, bul ko jiiñ kenn, bul dugg ci loo mënul, bul leb yi fi jaamur, bul wane ni am nga, ndax loolu rëy lay tekki. Yoroo ba pare di fi la fekk ngay rëylu ko, fonkle ko, mooy tax àdduna di la njett. Ñaare bari na ko àdduna njett mooy jéem lu mu mënul moo ko yóbbee, jéem lu mu mënul. Moo tax boo juddoo ci famille bu modeste, jéemal defal la nga man rek, ku def la nga man sa jaan wàcc na. Waaye léegi boo xoolee jamono bi ñu toll nii, ñi yorul dara buñ dee xew da ngay mujj yéemu ci yàlla. Ñi yorul buñ dee xew da ngay yéemu ci yàlla. Lu ne moom daal mooy loolu, demal ci fi mu gën a suufee rek, ndax mënoo tudd benn koñ, waaye demal fi mu gën a suufee rek, da nga naan ñii marital. Loolu nag yàlla bëgg ko. Kenn ku ci nekk ko fàttewul la la ko xeebul lay la la fal rek di buur. Jamono bii nga toll nii sombi mooy sa reer, o suukare ba mu saf sap nga yëngal naan, bu subaa kooku waxul du ko xam. Jamono biñ toll nii dugg car rapide wala dugg tata ci nga toll, daggal billet toog, gënoo nit ñi dugg ñi dagg ay tata billet, gënoo leen, gënoo bi ñu nekk ci Dakar dem dikk yi, daggal billet toog comme ñëpp. Waaye mënuma dugg oto nii laa mel, noo mel, meloo neen nit dong nga. Boo bul ko anticiper wala nga di ko imposer, dama war a am oto, dama war mel ni ñëpp a ko war a am. Boo ko amagul jàppal ci kaar yii ba keroog yàlla di ñëw. Loolu mooy li am solo. Aywa, Mu ni alxayaawu xasanun walakin fi nisaai ahsan. Mu ni kersa baax na lool, imam Mor Seck, kersa baax na lool, waaye nag ci jigéen ñi lañ ko gën a séentoo nag, ci jigéen la gën a baaxe. Jigéen, ci jigéen la gën a baaxe. Jigéen bu amee kersa rek àdduna bi baax. Kersa tàmbalee, boo xasee am kersa nag commencé am looy jomb. Waaw, lii daal jomb naa koo sol, lii rus naa koo sol, nga commencé am jomb jomb, commencé doon garmi. Ñii du ma ni génne, déedéet, lii du ma ko sol. Waaye bu fekkente ni salam tastaxyi fasna ma siita, su fekkee dem nga ba amatuloo kersa nag, loola neex defal, loola neex defal. Waaye daal nit moo war a taxaw ci seetu bi ne lii duma ko sol, déedéet. Nit moo war a taxaw ci seetu bi ne lii du sama col, waruma sol lii, déedéet. Nga commencé jomb, commencé am yëg-yëg, commencé am nag volume, commencé yéeg. Ndax jamono boo demee bu mu wóor leen tey jigéen nga taxaw ci biir mbooloo wala taxaw ci biir góor wala ku mën doon, ñu xool ni gisuñu ci yow benn lu ñu mën wax, nga commencé am personnalité, commencé am classe. Ndax duñ kenn du la ñemee kii bukki bu dabee ponkal rek ci doxin bi la. Te loolu c'est très important. Mu ni nag at tawbatu xasanun walakin fi shababi ahsan. Nee na tuub lu baax la, dellu ci Yàlla, waaye nag nee nañ ci ndaw nga nekkee ndaw moo gën. Xam nga bàyyi àdduna ak àdduna bàyyi la du benn. Tooga tooga toog ba foo dem fekk fa sa moromi sët yi, nga doon naan da ngay tuub ak da ngay toog, déedéet, àdduna la bàyyi. Waaye bi nga koy man di ko tal, am ko man ko bàyyi ko, looloy tuub. Waaw, dese kattan, amas xaalis, miin dëkk bi, bàyyi lépp jëmale sa bopp Yàlla, foofu la ñu soxla. Wala ñu ni tuub baax na trop, waaye tuub dellu ci Yàlla ci ndaw bi dese yaakaar, àdduna soxla ko moo gën. Dañuy wax ne ñett Yàlla soxlawu leen. Ku door a ubbi ab usine di recruter ay liggéeykat, lu mu doyee magum 70 ans mënu ko, li mu bëgg mënu ko. Xale bu jigéen mu toll ci di bëggante ak ñu di ko bëgg, mu bëgg jëkkër, lu mu doyee borom 70 ans, borom 75 ans, lu mu ko doyee? Gone la bëgg. Aliou Cissé mi ñuy jox équipe nationale muy recruter, dana am ñu mu dul woo. Am na fa ay joueurs yu xarañ yu fi xarañoon ay lool ci bal, mais seen âge mayeetu ko, ñooñ duñ leen di doyee, duñ leen sélectionné, duñ leen woo. Ne ñett ñi bañ a ñett nag, noonu la Yàlla bañ a ñett ñooñu. Am na ñoo xam ne seen jaamu Yàlla yépp bu ñu retraité la mbaa dimanche, mais tant que yaa ngi xëy jël nga lépp teg ci kaw jaamu Yàlla gi, lépp nga jël ko teg ko ci jaamu Yàlla gi. Julli jàkk ca fajar gi, non, saa yi day gudd, non, imaam la, non, heure bi dafa gàtt, heure bi dafa gàtt léegi. Tu préfères dem ba bureau ba julli foofa. Lépp moom mën na tardé ba mu des xëy mi. Jumaa noonu, jumaa ji fi gudd ay xutba sax nit ñi dootuñu fa jullisee. Ñu ne dàkk jumaay 404 ak jumaay car rapide ak nangam nangam, yooyu la ñuy dàkk. Kon yaakaaruma ni moos mën ngaa nekk ndaw di dawa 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 daw ba màggat, joxoo Yàlla benn cër, dem nga retraite 55 ans wala 60 ans, door a ñëw na ci jàkk ji nag di buuxante place. Borom xam-xam boo ñu ne borom xam-xam la, bu ngeen juboowul wala nga jàpp ne kii déggoowu leen, nga tuumaal ko, taqal ko, yàqal ko ngir rek sa positionnement, ngir noo yaatoo. Koo jàpp ne kii amul caaxaan wala kii nangam la, nga fexe noo ko tuumaale wala noo ko taqale. Jàkk yu bari boo demee intellectuel ñoo ko accaparé. Imaam amulul allah akbar asalaamaaleykum. Ñooy administration bi, ñoo yore lii, ñoo yore la caisse, nangam programme nangam, lépp ñoo ko yore.
Bu fekkoon ne sax yow li nga yore sax am nga ci culture, xam nga ci dara sax, du wàññi dara. Mais xamuloo culture jàkka, xamoo culture juba, xamoo ci dara, nga yore lépp nag, foo leen jëme? Foo leen jëme? Loolu yóbbu fenn dara, yëppay boleke, dara du dem, yëpp ne këcc taxaw. Kon bul bàyyi ba màggat door dem ci jàkk ji, bul dem ba retraité door dem ci jàkk ji, bul dem ba tubaab bi soxlaatu la kenn retraité, ba nga retraité nga door nag nga ñëw door a jël fonction ci jàkk ji. Wala boo jël fonction itam ñëwal toog xam sa ginnaaw, bu ne Allahu akbar nga ñëw, bu ñu noddee nga ñëw, bu ñu sëlmalee nga toog, nekk sax bokk ci comité de sage. Ndax loo jàngadi jàngadi xam nga lu baax, boo gisee lu yàq nga ne déet, lii la yàq, bu leen ko def. Loolu sax nit mën na ko def, waaye da ngay ñëw bëgg a diriger, bëgg a jiite, te nodd ko jub mënuloo ko, liqaam gu jub mënuloo ko. Loolu nag da nga yàq ñaar, yàq nga sax ndaw ci dajale àdduna, te ba ngay retraité amuloo 5 million yu daje. Te Yàlla mi nga nekkaloon bi ngay liggéey en fonction ba léegi bi nga retraité, moom Yàlla moom mi ngi nekk ak yow. Amagul, gisaguñu kenn ku retraité ko ne añ day jot te du añ. Kon nag jiital liggéey bi, bàyyi jaamu Yàlla, ñàkk a xam la rek ak ñàkk a déglu ñu xam. Ma ngoog. Beneen bi ci mujj mooy alxayaawu xasanun walakin fi nisaay. Ma ngoog, waxoon naa boobu, waaye fi sibyaan, xale yi, xale day am kersa te wormaal mag. Xale day ormaal mag, mag day yërëm ndaw. Xale day ormaal mag, mag day yërëm ndaw. Su mag ñi yërëmee ndaw ñi, xale yi ormaal mag ñi, lu ñu bëgg mën nañ koo am. Gis nga, boo gisee sunu politique xaw a xajam, ndaw ñi bëgg politique, intéressé wu ci politique, ni ñuy traité mag ñi, ñi leen jiitu ci politique moo rafetul, jekkul, ndax du respect, du leneen. Te du bu fekkoon dañuy copier sax ci diina ji mu baax. Xoolal sëñ Sidi Muntaxa, sëñ Muntaxa mii, kenn fa yàgg loolu te ànd ak wér. Keroog bi muy installé sëñ Mouhamed Lamine Bara, mun war a toog premier sët bu toog nekk xalif général des mourides, dafa ko ne ko de sëñ Sidi Moxtaar mii, waaw, sëñ Sidi Moxtaar mii mu wutu, moom la doon installé. Waaw, moom la doon installé, voilà. Keroog dafa ne ko lii day Mbàkke mooy liggéey bi. Yoonu murid nag daa am nu mu tëddee, ndax sama am sëñ Bàmba bu ñu ko tëralee, sëñ Mourou Moustapha moo jëkk a toog xilaafaam. Def na fi lii, def na fi lii, def na fi lii. Bi fi jógee sëñ Fallou wutu ko, yokk na ci lii, yokk na ci lii. Ba mu fa jógee sëñ Abdou Lahat toog, moom it lii la fi yokk, lii la def. Bi mu fi jógee sëñ Abdou Khadre yàggu fi, waaye moom lii la fi def, naal na fi lii. Mu demee sëñ Saaliw ñëw, moo fi liggéey lii, jot na fi defub diir, waaye moom lii la fi def, lii la fi bàyyi it. Sëñ Baara mii sa mag mi nga fi wuutu, moom it lii la yokk ci jumaa ji, naa la ma ngi nii. Yow nag la ñuy déglu, ñu ngi si ginnaaw, loo wax loolu la, loo def noonu la. Daal di yuuxu jébbalu ci moom, ñëpp roy ko ca. Waaw, léegi lu tax lu baax loolu ñun duñ ko roy, ñun yëngu, yéen ñi yëngu ci wàllu politique? Bu fekkoonte ne bi Abdou Diouf wàccee, ni Maître Abdoulaye Wade def, mu wan ko pax yi, wax ko doodaan yi, wan ko lépp, ni ko lii moo doon sunu projet, sunu diggante ak tubaab yi, lii mooy sunu projet, lii mooy sunu bor ak ñoom, lii la ñuy bëgg a def, lii la ñuy def, nangam ak nangam nangam. Abdoulaye Wade teg ko ci wetam ba keroog muy miin dossier yi, kon du gënoon a baax. Bi Abdoulaye Wade génnee fii dem 2012, Macky Sall ñëw, ba mu dénkee ko bagage yi, bu Abdoulaye Wade nekkoon ci wetam du gën a baax, wala les anciens yi nga xamante ne ñoo daan ànd ak moom doon gën a baax? Ah kañ, ñiy yëngu ci wàllu politique ñëpp, su fekkoonte ni Doon nañu roy ci système bi nga xamante ne xalifa bu fi toog ñu defal la programme, ñu ne lii fii la yi fi toll, fii la yi fi toll, fii la yi fi toll. Ñiy yëngu ci wàllu àdduna di wàllu politique, lu tax duñ def loolu? Déedéet, duñ ko def. Dañu jàpp ni ñoom waruñu wormaal mag ñi. Ku ci wax ci Abdou Diouf da ngaan def fi tus te loolu def doon ah kañ Senghor def na fi. Booy wax ci Ablaye Wade moom da ngay xàppati di wax ca kaw. Am na moom sax moo tane, ndax mën nañ ni si góor sax def na fi dara, dinañ ko wax. Waaye li ñuy dégg lu ñuy wax ci Moustapha Niasse, dégg li naan wax ci Tanor, dégg li naan def nangam nangam, dañuy xàppati ba naan du am respect, du am orma. Waaye yow boo amuloo respect, amuloo orma, ba ëllëg nga toog fii kii toog, noo fas yéene doxe? Saaga yi nga doon saaga fee moom la leen saaga. Moo tax il faut que ñu xam ni dañu war a ormal mag ñi. Mag dañ koy ormal, mag du yàlla, mais yàgg na ak yàlla. Ñun sunu rajo bi rek, ñun ñi fi nekk dañuy ormalante. Sa Alioune Sall dañ ko jox cër, soo dégg kenn koy renteeg moom ci ñun, dañ ko jox cër, jiital ko, te muy lu leer, te muy lu dëggu ci ñun. Soo gisee ñaan seen émission yi daa neex, seen ànd bi daa neex, parce que loolu la. Dañu ko ormal, moom itam mu yërëm ñu. Dañu ko ormal, moom itam mu yërëm ñu. Imam Mor Seck kazalika ni ki noonu, dañu ko ormal, moom itam mu yërëm ñu. Dama ko ormal, dama ko jox cër, moom itam mu yërëm ma lool, yéene ma lu nekk. Bu imam day ñëw fii, reeru 10 nit lay togg. Li ngeen ngay dégg mu ñëw fii yëpp yëpp yëpp, man gardien yi ci suuf ba équipe matin bi sax dañ ciy ndékki. Kooku xam ne kon kooku deful chiffre d'affaires, xaalis taxu koo jóg, yàllaa ko tax a jóg. Ormalante googu nag ak ñeewantante googu nag mooy waral tey fu lu ngeen song daan ko, ñenn ci biir te xamuñ lu mu xew, ñëpp di bëgg ci yéen ak bëgg leen a gis, ku nekk di la teral. Loolu moo war a am. Kon ñiy yëngu ci wàllu politique nañu respecté mag ñi, wodd seeni kaddu. Ñiy yëngu ci wàllu journalisme ñu respecté mag ñi, wodd seeni kaddu. Loolu dafa am solo trop, parce que télé ak rajo moo gën a garaaw. Jamono boo uffee micro di wax, bu dee télé la, nit ñi la gis di la dégg, lépp looy wax war a nekk xar-xaru doj, na ànd ak yar, ànd ak teggin, ànd ak worma, ba ëllëg nit di la copie ca loola sax, ku toog ci rajo sax di la ci copie. Man oustaz ci ma ci gën a gën a gën a fan mooy Makhtar Seck. Oustaz Makhtar Seck dama ko daan déglu boo rajo Sénégal dong nga fi nekk. Booy déglu sax sama ton bismillahi rahmaani rahim boo may def ci moom laa ko daan dégg tricher, muy ku baax, yal na yàgg ci suñu kanam. Bu passé Ahmed Tidiane Ndaw nekkoon rajo Dunia, ñooñu dama leen a fan fan fan, macha Allah. Yàlla boole mag Oustaz Alioune Sall nag, ñu bokk nekk ak moom, mu gën ñëw ñu jógee ci affaire yi. Kon jërë ngeen jëf. Na mag ñi yërëm gone yi, na ndaw ñi wormal mag ñi. Looloo fi am, su loolu amul du loolu. Seen yàlla defal sutura, defal ñu jàmm, defal ñu xéewal, faj aajo yépp, teggi tiisi coronavirus bii, yàlla na jeex tàkk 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 ci àdduna bi. Alioune Fall, bu ngeen jógee ngeen ñaan, ah association Silmax, yéen ñëpp bu ngeen jógee ngeen ñaan, ndax yéen yàlla jox na leen cër, te bu ngeen ñaana yàlla dana leen nangul. Jërë ngeen jëf. Kon ma teg foofu sama baaram incha Allah. Birama Ndiaye ngi nii, xam naa yaakaar naa Birama Ndiaye wala Ndeye Khady Diop, Birama yow la. Kon Birama Ndiaye incha Allah mooy tënk xabaar yi ci français ak ci wolof. Buñ ca paree ju ñëw nag ubbi téléphone bi incha Allah. Seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye doon ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.